Dakar Matin.
Ñi ngeek Ndeye Khady Ndiaye, moom salon bi nga xam ne jamono yi ñu bari ñi ngi koy dégg, mu am coow, moom xale bu tudd Adji Sarr boo xam ne dafa tuumaal kii di Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye nag moo nekk patronu Adji Sarr. Ndeye Khady, dama bëgg nga nettali Sénégalais yi lépp lu xew ci coow loolu, ci début bi ba ci fin bi, ndax jamono yi sax yaa ngi hôpital ak sa doom yoo xam ne dafa juddu ci prématuré, nga expliqué ñu.
Waaw Pape Alé, bala maa expliqué kenn, damay nuyu waa Sénégal yëpp, di leen masawu si problème bi am, parce que problème bi bu mu amee ba léegi lu nekk dégg naa ko. Ñaareel ba tamit maa ngi jégalu sama communication bu njëkk, parce que Wolof Njaay nee na lu la bett dina la man, parce que daf maa bett te xawma interview, musuma ko def sama àdduna, te bëgguma woon tamit sama tur dugg ci biir internet bi, parce que innocent la, xawma yooyu, liggéey rek laa xam. Ñaareel ba, man Adji Sarr moom sama élève la, sama kër lay liggéey, foofu la doon liggéey. Bu mu fa nekkee nag, man Adji Sarr musuma ko boole na ko yow yaay maase Sonko tout le temps, amul. Dafa ñëw rek tombe si mu war a dugg cabine, tombe si Sonko. Bu mu ko maasee yoonam bu njëkk boobu nag ba léegi amul jàmm. Maase na ko si sama kanam avant may accoucher. 31 décembre laa accoucher. Maa ngi accoucher benn hôpital bu ñuy wax Gaspard Camara. Bi ma accoucher, sama doom bi juddu nekk prématuré, foofu amuñu verre, ñu indil ma ko hôpital Fann pour ñu dugal ko ci verre pour xale bi mën a noyyi bu baax, parce que dafa am problème mu noyyi.
Dakar Matin.
Ma ba léegi may wax ak yow ni maa ngi fii hôpital Fann. Adji Sarr ma bàyyi ko su kër ga 31 décembre laa fa bàyyi si guddi, parce que bi ma amee doom foofu dinaa daan ñëw sa kër gi nag léeg-léeg di sangu, di ñëwaat ci hôpital bi léeg-léeg. Adji Sarr bu mu maasee Ousmane Sonko ba léegi, booba sama jëkkër moo nekk ci kër gi ak sama doom bu jigéen ak sama jànk ak beneen fii ba. Bu mu ko maasee ba léegi Adji Sarr amul jàmm. Sama jëkkër ñëw na benn jour fekk ma si hôpital bi, dama indil añ, ne ma waa Ndeye Khady, ma ne ko naam, mu ne ma man de jombi naa, ma ne ko ah, mu ne man aji daf may laaj Sonko rek chaque jour, mu ne ma Sonko moom kañ lay ñëw, kañ lay ñëw, ma ne ko ah, mu ne waaw, ma ne ko loolu moom kéemaane na di, mais sama xel musa xalaat lii si àdduna, parce que pour man amul fitam. Léegi mu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba benn jour am sama benn client naar bu ma envoyé message par WhatsApp ne ma ceci devant la porte. Fekk boobu jour boobu médecin bi mi ngi faj sama doom bi, munu ma wax téléphone. Ma jël message ba, ma capturé ko, ma envoyé ko aji. Ma ko envoyé message bi nag, waxuma ko ne ko diw la, waxuma ko ne ko laala, dama ko envoyé message bi rek pour mu génn dem ubbil client bi mu dugg. Aji yéex a gis message bi moom it. Client bi tamit taxaw ci otoom, kenn ubbil ko, mu dem, muy naar bi. Aji gis message bi, bu mu gisee message bi foo ne Ousmane Sonko moom moom message bi. Bu mu gisee message bi mu foo ne Ousmane Sonko moom moom message bi. Fekk booba naar ba dem na, mu woo ma, jotuma. Aji am ku mu woo ne ko Ousmane Sonko dina ñëw tey ci kër gi, parce que patron bi envoyé na ma message ne ma Ousmane Sonko dina fi ñëw, parce que moom su waxee ne loolu rek day ñëw. Kooko ñëw ci buntu kër gi ay 19 heures, parce que naar bu may envoyé message mi ngi nekk ay 19 heures yooyu la tombé. Aji nag am na ku mu woo ne ko Ousmane Sonko day ñëw tey ci kër gi, mën nga ñëw. Kooku noonu ñëw ba ci buntu kër gi mu toog. Bu mu toogee, sama jëkkër ñëw indil ma reer, ma reer ba pare mu dem ñibbi diggante 20 heures ak 19 heures. Fekk waa ji toog ci buntu kër gi, mu ne ko sëñ bi, fii de place liggéeykaay la, te heure bi sax heure couvre-feu la presque, looy def fii? Mu ne ko maa ngi jéggalu. Déplacé wu dem taxaw ci buntu goudret bi. Bu mu taxawee foofu, sama jëkkër duggaat ci biir kër gi, génn di jëndalaat sama doom bi meew, fekkaat waa ji si porte bi mu toog, mu dellu ko dàqaat muy deux fois.
Dakar Matin.
Sama jëkkër jënd meew ba pare duggaat ci biir kër gi, jàll boutique, woo ko téléphone na ko ki nga doon ma ku ma doon séen nga koy dàq ñëwaat na taxawaat ci buntu kër. Sama jëkkër na ko yow kanaa tëjoo 21 heures jot ngay gis ay, mu ne ko maa ngi nii si kaw terrasse dama doon bàcc samay kilot.
Sama jëkkër génnaat. Bu mu génnaatee fekkaat waa ji tombé ci gardien goudret bi di ko dàq, parce que gardien goudret bi dafa nekk sama xarit jëkkër. Man mii sax daf ma respecté. Ne ko fii place liggéeyukaay la, loo fiy def ak loo bëgg. Mu ne ko man résidence membre bii laa nekk, dafa am ku ma yónni. Mu dem, sama jëkkër woo ma téléphone expliquer mu ko. Ma ne ko kon de am na lu bëgg a xew, mais lan la? Kii est-ce que yónni ko pour mu def dara ci cabine bi? Mu ne ma en tout cas daal lii moo xew. Ma ne ko guddik tey nag bul nelaw, defal tout ba ku laal porte bi nga jóg. Mu ne ma waaw. Aji di ne ci kër gi di wër wëri, léeg-léeg mu ne tonton Ibrahima, ma ne ko su la woowee rek bul wuyu pour nga xam. Mais booba ñun xamaguñ li aji li di programme, suñ ko xamoon li yépp du am. Léeg-léeg mu ñëw def bruit pour bëgg a xam ndax Ibrahima nelaw na wala nelawul. Ba mujj gi mu dem tijji porte bi. Bu mu tijjee porte bi ànd ak waa ji loolu Ibrahima doon dàq, mu dugg ci biir kër gi. Bu muy duggee ci biir kër gi, visite kër gi ba kër gi daj, Ibrahima ngi koy xool de, mais waxu ko dara. Ibrahima ne man kii faaliwu ma, mais ragal na Ndeye Khady, xaaral ma woo Ndeye Khady. Su ma ko woowee Ndeye Khady dina ko wax dëgg, parce que mën naa ko woo mu fen ma. Man tit ma woo ko, ma ne ko aji, mu ne ma naam, xooluma sax caméra, dama ko piégé rek jàpp ko. Ma ne ko sànq sama téléphone damaa xool ci caméra bi gis nga ànd ak ku góor dugal ko ci biir kër gi muy visite. Mu ne ma sama xarit la, nee na suba daa war a ñëw ci kër gi, mais nee day visite kër gi ba pare. Ma ne ko 1 heure du matin sa xarit ñëw ci kër gi heure bi aji? Mu ne ma naam. Ma ne ko aji looy programme? Mu ne ma temps fi naa pourtant du dara dem. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Ma ne ko lu waaye reen sa loxo lay nàcc. Ma coupé sama téléphone. Loolu mi ngi xew lundi bu set di mardi. Sonko ñëw rek sonné ci porte bi, woowu ma de. Man boobu maa ngi hôpital Fann yore sama doom. Sonko ñëw rek sonné si porte bi. Bu mu ñëwee sonné fekk fa sama jëkkër ak sama doom bu jigéen ak élève bu fa bu accompagner Sonko ak aji ak sama jànk. Xanaa kër googu xaw naa am ay nit. Aji mi ba mu ubbil Sonko ay 21 heures pile la Sonko dugg ci kër gi. Mais Sonko bi muy génn kër gi 22 heures la génn kër gi. Pour sama explication bu njëkk ba dafa defaleer parce que dama tiitoon. Bu mu Sonko duggee ci kër gi, sama jëkkër yëkkati téléphone am mu woo ma, ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naam. Mu ne ma est-ce que xam nga ne Sonko mi ngi ci kër gi? Ma ne ko waa. Mu ne ma waa. Ma coupé ko ba léegi sax tontu ma ko pour yàkkamtee jot aji. Ma coupé ko woo aji parce que 10 minutes mënu ma jot aji, mu nekk en communication. Ma ne waa aji lu mën a dugalee client di wuyu téléphone nii? Ma sonn si pour occasion jot ko, ma ne xaaral ma woote samay annonce parce que élève bu bees boobu mu ngi fay ñëw bees, numéro am xamatuma sax lu ma ci enregistré. Ma woote samay annonce jot élève bu bees bi. Ma ne ko ana Ousmane Sonko? Mu ne ma mi ngi ci biir cabine bi. Moom sax la nee na dafa yàkkamti, mais aji ma ngi sa ruq ba di wuyu téléphone. Sama xel mi ñaaw. Ma ne ko defal tout pour xamal ma li aji di wax, demal sa ruq ba nga déglu ko ndànk. Mu dem sa ruq ba taxaw ci ginnaaw dégg aji naan Sonko de dugg na ci kër gi, mais dootu ko defati. Man ngeen a départ ngeen ñëw, bala ngeen a yegg si da ngeen fekk ñu pare.
Dakar Matin.
Xale bu jigéen bi tim def erreur parce que moom comme que wax naa ko ne ko xoolal ma avant ma koy boole Sonko muy dugg, daf ma waroon a wax lu mu dégg, mais waxuma lu mu dégg de, parce que daf ne su paree dina ma expliquer lu xew, parce que su ma waxoon lu mu dégg jour boobu noonu aji du laal Sonko, te jour boobu noonu Sonko dinaa ko wax ne ko jëlal sa produit nga dem ñibbi. Mais xale bu jigéen bi expliquer lu ma loolu, moom dégg na loolu mais expliquer lu ma ko. Léegi bu ko defee ma woote waat na ko maman, mu ne ma naam. Ma ne ko gaawal nga xool aji bu fekkee pare na wuyu téléphone loo dégg. Mu ne ma après dinaa la expliquer temps final. Ma ne ko wax ma loo dégg. Mu ne ma bàyyi rek suñu paree ma expliquer la. Ma ne ko dem leen ngeen def ko 4 mai, comme que moom ginnaawam rek lay maase du fi yàgg. Mu ne ma waaw. Ñu dem dugg def ko massage 4 mai tonifiant ba massage bi pare. Aji wax maman ne ko may ma. Maman moom génn parce que moom pare na te moom programme wu dara. Mu génn toog. Bu mu génnee toog, Aji toog si kanam, mu génn moom it. Bu mu génnee ñëw fekk sama jëkkër bi si biir néeg bi mu toog, mu yëkkati 50 000 jox ko sama jëkkër bi. Sama kër massage 4 mai 50 000 la. Sama jëkkër bi jël xaalis bi, aji dem ubbi frigo bi, génnee lekkam yi nga xam ne résidence Mamour la doon jógee temps yooyu, ba dama doon koy kaañoo na ko résidence Mamour sa lekk fa lay jógee, ku la koy indil yow rek aji ponkal nga. Mu ree. Bu mu ubbee frigo ba, mama moom mi ngi topp action ngir lu ma ko waxoon ne ko fexeel ba jox ma information si aji du mu wuyu téléphone. Mama fekk aji lu mu nekk ci kër gi yëpp téléphone am dafa amoon problème mu écoute. iPhone la yoroon, 6 plus la aji yoroon, mais dafa amoon problème mu écoute. Aji suy wuyu téléphone si biir nit musu koo def, day daw wuyu sa kaw, parce que téléphone su ko deful mais libre du xam lu waa ji wax, du xam ku muy waxal téléphone lu muy wax. Léegi aji taxaw ci buntu frigo bi, mama ñëw taxaw, aji am ku ko woo téléphone ne ko ndax pare nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw. Mu ne ko est-ce que liñ la wax si moom nga trouvé ko, trouvé nga ko? Mama nag oui ou non xaaru ko fa rek. Mama ne ko ay aji, aji looy programme, aji lan nga nar? Aji yëkkati 10 000 francs jox ko mama. Mama ba ko de ne ko yow kanaa dangaa bëgg a liggéey Sonko pour mu takk la. Mu ne ko bàyyil mu sedd. Aji tegaat téléphone ba, ubbiwaat cabine ba, Sonko pare solire, mu génnee ko mu dem. Bu mu ko génnewee mu dem, fekk avant Sonko di ñëw si suba gi, aji xëy na suba teel dem seen kër. Bu mu demee mu ne yaayam dakaa yóbbu hôpital parce que yaayam dafa gis kanamam di changé. Mu yóbbu ko hôpital, mu def test de grossesse. Yaayam ne ko dangaa ëmb. Yaayam jël test de grossesse bi ne ko dama koy denc, sa papa laa koy yóbbu. Aji wax ma loolu, ma ne ko indil ma carton bi ma xam, ma am preuve. Du sa yaay amee preuve. Ah, carton boobu yóbbu naa ko brigade de recherche. Mooy si suba gi affaire Ousmane Sonko bi si guddi gi la xew. Si suba gi aji déclare na ëmb si biir kër gi ba ñëpp yërëm ko, muy ñëpp di maanaam sama jànk bi sax da doon jooy ngir yërëm ko, ak maman bi nga xam ne moo nekkoon ci kër gi ngir yërëm ko. Jamono yu Sonko demee nag ba pare, aji déclaré waat ne moom yaayam daf ne ko na dem kër ga parce que day dindi ëmb bi. Mu wax ko sama jëkkër. Sama jëkkër na ko ana Sonko dem na? Mu ne ko waaw. Mu ne ko comme que nga ne yow da ngay dem seen kër, sa yaay dindi ëmb bi, wool Ndey Xadi ba pare. Aji yëkkati téléphone mu woo ma.
Dakar Matin.
Ne ma temps final final la may wax. Man de lu ma doon lay wax si suba, sama yaay nee na damay dem kër ga dindi ji ko. Ma ne ko ay aji ragalal Yàlla. Mu ne ma damay dem kër ga dindi ji ko. Ma ne ko yow instant bii 23 heures jot na, parce que tijjil na Sonko lu yàgg, Sonko mi ngi génn 22 heures, 23 heures jot na, aji nekk ci biir kër gi di dugg ko génn, di dugg ko génn, di wàcc di wuyu téléphone si kaw terrasse bi, di dugg ak a génn. Kanaa kuñ violé ke loolu yëpp doo ko tal. Kanaa kuñ violé doo nekk ci kër gi lekk ba suur, naan ba màndi, ah génnee sa saak, jël ay yére, ay vaccin. Mu ne couture ba muy liggéeyee ñoo ko jox kat, mu may sama jëkkër ñaari vaccin ak benn cuub, na ko jox naa ko sa doom bi. Kanaa kuñ violé doo tal loolu jour boobu. Ma ne ko aji fooy génn 23 heures bii? Mu ne ma dafa sama yaay dafa xam benn moto Jakarta buy liggéeyee Seeka Caam moo may jël si. Ma ne ko Seeka Caam moom seen moto yi dañoo am autorisation pour génn. Mu ne ma waa am na laissez-passer, xaw ma lu mu ko expliqué noonu. Ma ne ko waa baax na, boo demee daal lu si munta am nag ma woo, mais tuddul ma kenn de, tuddul ma ay sonkaat, tuddul ma lenn, moom si biir boppam la doon wax. Mu dellu génnaat foofu demaat sama jëkkër gi ne man sax de ëmb bi duma ko dégg, duma ko dindi parce que dama yàgg rêve pour am doom. Ma coupé si aji, woo sama jëkkër ji, ma ne ko aji am na lu muy tracé, mais def leen tout bu mu leen gën a muus. Nee na moto Jakarta moo koy jël si. Sama jëkkër bi ne loolu la wax si kër gi. Ma ne ko toppal ma ko, yéegal ci kaw terrasse bi nga taxaw, bu génnee nga génn. Ma dellu waat mama, ma ne ko ana aji? Mu ne mi ngi nii di ranger ay bagages, mais aji de temps fi la lu muy nocc de su demee dinaa la expliquer parce que mayut ma ma wax.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waa baax na. Ma ne ko léegi defal tout buy aji di génn na ma ko toppal ba xamal ma fi muy dugg. Nee na moto Jakarta moo koy jël si maanaam waaw. Aji bu mu génn kër gi dafa yolleeku jël di nax nit ñi, di nax nit ñi ba si neex ba mu neex ko rek ñu ne mu këf saagam di dem. Sama jëkkër dégg porte bi rek teg ko ci. Seen nga ñu ko jël si oto bu ñuul ko moo jël si aji guddi googu, moto Jakarta jël si wu ko de. Mama mi ngi taxaw di ko gunge. Oto bi taat bi ñu ngi ko féetale ci goudron bi, moo tax sama jëkkër mënut a gis marque oto bi, kanam bi kese moo féetee mbedd bi. Aji ñëw fekk ñaari góor yi taxaw, mu dugg ci biir oto bi yóbbu ko. Bu mu ko yóbboo si guddi mardi gi nga xam ne moom la Sonko ñëw ci kër gi, bët set di mercredi ay 11 heures, aji woo ma téléphone. Ma ne ko yow kaa ñibbisee goo? Mu ne ma man de foofu laay añee tey sax. Ma ne ko ah, mu ne ma waa nekk aji bu may woo téléphone mi ngi biir police, yóbbu na plantem te xaw ma. Ma waxtaan ak moom ba mu coupé. Bu mu coupé rek si brigade de recherche woo ma téléphone ne ma Ndeye Khady Ndiaye. Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow yaay liggéeyoo ak Adji Sarr? Ma ne ko maa koy liggéeyloo sama kër Sweet Beauté. Mu ne ma est ce que mën ngaa wuy si fii? Ma ne ko dama yor doom te mënuma génn, bu fekkee man ngeen ñëw. Mu ne ma waa mën naa ñëw pour ñu déglu la. Ma pare ma wax ko sama jëkkër bi ne ma aji moo def lii. Ma ne ko waaw. Avant brigade de recherche ñëw wax nañ ma ne ma ndax xam nga Sonko? Ma ne leen waaw. Booba laa xam lu xew foofu noonu. Ma waat aji, ma ne ko aji yow loo def nii? Aji ne ma temps final sama papa moo ma dugal, parce que man damaa ëmb, sama papa génnee ma kër gi. Ñaareel ba maa ngi fii. Ma ne ko yow loo wax ji lu ma lay wax tontu ma ci loo wax brigade de recherche. Mu ne ma Sonko daf ma violé. Ma ne ko fan la la violé? Mu coupé téléphone bi, waxaat toog ak man. Brigade de recherche ñëw attendre ma, ma wax leen lu ma xam, comme li ma wax nii, lii laa si xam, lii laa ko expliqué.
Dakar Matin.
Ñu dellu ma woowaat, ma dellu demaat. Te bu tuur loolu Sénégalais damaa bëgg ñu déglu ma bu baax li may wax. Man xawma caaxaan te bu ma ko mos a xam si àdduna. Sama institut di Sweet Beauté Spa du institut góor, du institut jigéen, institut pour ñëpp la. Am na jigéen ñoo xam ne suñ ma déggee dañ xam bu baax li may wax. Sama institut jigéen ñi ñoo fa ëpp luñ fay ñëw góor yi, parce que du benn produit laay def, massage moo gën a tuuti ci li may def. Sama institut damay def massage, damay def gommage du corps, damay def pédicure manucure, damay def soin de visage, damay def épilation avec cire, damay def pose ongle, damay def cils tayit ba ñuy léttu, parce que dafa am salon de coiffure bu nekk ci biir. Xanaa loolu yëpp mënut am ci kër foofa caaxaan di fa am. Institut de beauté Sweet Beauté, panneau bu mag moo nekk ci buntu kër gi, nga xam ne man nëbbatu ma, te kuy foo da ngay nëbbatu, kuy foo da ngay nëbbatu. Te ma xamal sénégalais yi ne Sonko bu muy jour bi mu njëkk a ñëw sama kër 2019, man mi maa njëkk a maase, jouru tabaski la tombeel. Barke Seydina Muhammad ak lu ma yaakaar ci àdduna, yàlla bu ma ko yàlla suñu borom bi may. Jour boobu bi mu ñëw, mi ngi fekk maa ngi toog ak sama jëkkër ñuy rendi xaram tabaski, élèves yi dem seen kër, sama loxo yi tax ripp deret. Ma ubbil Sonko, mi ngi woote sama téléphone fixe bi. Ma ko tëjjilee, mu ne ma waa yow sa numéro fixe bi dafa niroo Eumeu Sène, mooy institut Eumeu Sène. Ma ne ko ñu bëri dañ koy jaawale, te képp ku xam numéro institut Eumeu Sène, Eumeu Sène, man sama numéro téléphone fixe mi ngi naa nekk 33 842 99 29. Léegi képp ku xam numéro Eumeu Sène, benn chiffre moo leen tàqale ñoom ñaar. Te barke Seydina Muhammad, te mënuma xëy journée ba ngoon te wooñ ma dima jaawale numéro Eumeu Sène ak sama bos Eumeu Sène. Sonko jour boobu ma ko ubbilee, mu ne ma fii du Eumeu Sène. Ma ne ko déedéet. Mu téye frate nii si loxoom, barke Seydina Muhammad. Mu ne ma man de sama ginnaaw muy métti. Ma ne ko élèves yi da ñëpp wàcc nañ. Mu ne ma tee nga maa maase kon, ma maase ginnaawam bi mu dem. Jour boobu noonu feeñuma ko, moom it waxuma dara, mais xàmme naa ko te liiruma si kanamam lenn loo xam ne man war naa ko mën a taxaw ne moo def lii. Gis naa ci kanamam, wallaay hanzim, Du question na dama koy défendre parce que xawma ko, mais lu ma xam laa wax. Ku am fulla ak ku am fayda, parce que am na jour boo xam ne dafa fekk sama jëkkër mu toog ci salle bi, mu jox ko loxo nii, nuyu ko, maa ngi toog ba léegi joxuma loxo. Mu ne ko: yow damay gis ngay sol jàllaabe rek, dinaa la indil ay jàllaabe nga koy sol, daf ma daf may niru ibaado. Léegi ku xam ne sa jëkkër mi ngi ci biir kër gi, kooku dana violé nit ci kër ak fu turam toll, ak fu turam toll. Ku xam ne sa jëkkër mi ngi ci kër gi, muy ñëw di fa fekk léeg-léeg nuyu ko, dina violé nit ci kër.
Léegi yow ba nga demee brigade de recherche ñu lay entendre, lan nga wax? Parce que mel ni yu waroo wala am na yoo xam ne ñoom binduñu ko, ak ba nga demee ci confrontation ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr, lan ngeen fa waxante?
Bi ma demee brigade de recherche, premier jour bi ma toogee, ku ma attendre daf ne ma: du xam nga Sonko? Ma ne ko waaw, parce que Sonko maa ko njëkk a maase, maa ngi ko maase 2019. Deuxième jour bi ma ko maase, ñu ngi tombé équipe nationale di football, mooy seen coupe bu mujj bii ñu raté, te mosuma xam ci moom lu bon. Ma expliquer ko comme li ma expliquer nii ci ginnaaw, benn par benn, lu mu xewee ak lu aji def, phrase yépp ma expliquer leen ko, ñu bind ko.
Dakar Matin.
Ñu dellu ma woowaat man ak aji, ñu toog. Bu ñu toogee, ñu laaj ma, ma jaar fi ma jaaroon. Aji ba ma toogee ak moom, dafa wedde woon ne oto jël si ko, mais mujj ki dafa d'accord ne moom oto moo ko jël si, parce que xam ne ne am naa information bi ci kanam enquêteur bi. Te li may wax nii dafa leer parce que dafa war a leer, parce que enquêteur bi li may wax dina si jot. Kon li may wax dafa war a leer, dëgg lay doon. Ci kanam enquêteur bi, aji, ma ne ko: yow aji, mu ne ma naam. Ma ne ko: ba ngay génn kër ga, du wax ak yow, da nga ne woon da nga amul ba jooyloo ay nit si kër ga, ñu yërëm la, nga ne sa papa dalaa génnee kër ga, sa yaay génne la kër ga, instant bi xamatoo foo jëm, neen dañuy dindi ëmb bi. May attendre, mi ngi toog de, ak yaa ngi toog, maa ngi toog, ma posé question bii aji. Aji ne damaa bëggoon a am dëgg pour génn kër gi, te ñaareel ba dama bëggoon maa xam ne su ma la waxoon ne la nangam moo xew, doo ma bàyyi ma génn, parce que booba da ngay foone damay dem massage à domicile. Ma ne ko: aji, massage à domicile 23 heures 0 heure, kan moo la koy woo ba man may xalaat lool? Mu ne pat. Ma ne ko ñaareel ba, aji, mu ne ma naa. Ma ne ko dama bëgg nga taxaw fii ci biir brigade de recherche, nga wax carrément charte yu ñuy liggéeyee maag yow, parce que da nga bind plainte te la nga bind du lu ndaw. Jour boobu ku ma attendre mi ngi toog, parce que ku ma attendre daf ma jóg na ma dama lay présenté, dama lay présenté. Am na kenn beneen bureau bu ma waroon a dugg pour ma expliquer ma kooku. Far kooku ñi dem sa bureau mu génn, muy secrétaire bi, ñu dem mu génn. Après mu ne ko maa ngi ñëw ci bureau bi. Kooku ñëw taxaw, enquêteur bi toog, ma toog, aji toog. Secrétaire bi ne: yow Ndeye Khady Ndiaye, yow da ngay def massage ay body body. Aji moo répondre ma de. Aji ne cabine boobu loolu amu fa, ku dee ak sa bàmmeel. Ndeye Khady Ndiaye mii santul ma li ma def, te bu ko xamoon du ma fa toog. Santul ma benn yëfi caaxaan, parce que kii xamul lu bon. Te loolu enquêteur baa ngi toog, secrétaire baa ngi taxaw. Ma del na ko: aji, mu ne ma naam. Ma ne ko: li nga def, ku la ci dugal? Mu ne pat, kenn dugalu ma ci, ñoom ñi ngi taxaw de. Ma ne ko: aji, sama kër yan type de massage moo fa am? Ñoom ñi ngi taxaw de. Mun leen tonifiant ak relaxant, loolu moo am ci kër ga. Su ko mooy yëpp ay produit la, ay gommage, ay pédicure yooyu, comme ni ma ko limee woon. Ma ne ko: kon aji, yow li boo fa defoon dara, est-ce que xam nga ne man sant ma la ko? Mun ma mosoo sant lu bon. Ma ne ko: aji, yow premier jour ba ma la jëlaatee nga ñëw si biir cabine bi, lan laa la wax sa salle ba? Munu ma danga ma na nga góorgóorlu te nga liggéey te nga moytu ay fen, fen day taalam réew. Aji, ba waxuma la lii? Munu ma yaa ma wax lii kay. Ma ne ko kon baax na. Ñu woo beneen fii bi, beneen fii bi ñëw, moom it lu mu fa wax, ñoo yéen dégg ngeen ko bu baax. Mais man sama cadre bopp laay wax, man sama cadre bopp laay wax. Aji dem, ma dem, ma dellu ñëwaat. Xam nga trois fois lañ ma woo, ma dellu ñëwaat sama kër ay 17 heures, dem di sangu wala ñibbi hôpital ba. Enquêteur bi waat ma téléphone ne ma dañ lay dégluwaat. Ma ne ko ah, mënu ma waaw.
Ma jaar hôpital bi tiire meew na ko Ibrahima xaar ma, maa ngi ñëw, parce que dañ maa waat attendre. Mënu ma waa gaaw te nga ñëw parce que xale bi sonn na de. Ma ne ko waaw. Ma dem, bi ma demee brigade de recherche, ndeke man attendre luñ ma, dañ ma loon téye. Ma dem, ñu teg ma si chaise ba, nangu sama portable. Touré waar ma ci bureau. Ma ne ko Touré, lu xew? Mu ne ma ah, gis nga ne lii moo xew, nee dañ lay téye fii ba lundi. Ma jël avocat. Bi ma jëlee avocat, avocat bi na leen may leen ko mu dem hôpital bi tiire meew, ñu wax ak docteur bi ba xam xale bi dina mën a toog foofu noonu sans yaayam wala. Ma ànd ak sama avocat ak Touré enquêteur bi ak man, ñu yegg si. Bu ñu yeggsee, ñu woo docteur bu mag bi. Man damaa yegg si rek daw, parce que sama doom bi booba ñu ngi naan ma mi ngi fatt, parce que xale bi génne nañ ko si verre bi, sama biir bi si lay tëdd 24 heures sur 24, parce que loolu mooy tax du am problème mu noyyi, parce que 7 mois la juddu, te bu muy juddu damaa feebaroon. Ma daw rek këf xale bi, boot ko, taxaw benn place ba mu leer na ma ne xale bi ñu ngi si jaamu. Ma doog a dem wax ak ñoom. Ñu ne ana médecin bi?
Dakar Matin.
Médecin bi ñëw ne leen kii doomam bi munta sori yaayam parce que xale bi prématuré la, si verre yi la nekkoon, léegi génne nañ ko si verre yi, si biiru yaayam la koy teg 24 heures sur 24, mooy tax du am problème mu nooy. Ñoom ñu insisté ne xale bi nañ ko dugal ci verre bi. Ma dem te ñëw, docteur bi ne moom de risque boobu du ko jël. Bu fekkee yéen ñi ko bëgg a yóbbu mën ngeen a jël risque bi, bu xale bi deewee ngeen jël risque bi. Touré na ma wàcceel xale bi ñu dem. Ma ne ko sama doom du wàcc, sama doom maa ngi moom ba kaso, sama doom buy dee sama biir bi lay deewee, mais duma ko wàccee. Touré wax ba sonn ne ma kon maa ngi dem jëli commandant mu ñëw. Ale jour boobu, guddi googu sonn naa, guddi googu am naa lu ma métti sama àdduna, guddi googu toroxal nañ ma, parce que guddi googu la sama téléphone bi di wàcc ba zéro, ñu may woo téléphone, ñii naan 15 millions nga changé version bi nga wax ne Sonko moo violé xale bi. Damaa bëggoon a setal sama institut, may leen dee moo ma ko gënal, parce que mën naa am doom boo xam ne mën na taxawee fu Ousmane Sonko taxawee, bu ëllëgee lu ma def Sonko lañ koy def. Kon du question dama jàppale Sonko de, dama wax sama diggante ak Yàlla suñu borom, dama wax sama diggante ak lu ma xam. Mais guddi googu duma ko fàtte ba koroog yomal xiyam. Guddi googu dund naa loo xam ne sama àdduna su ma amutoon fit, parce que Seydina Muhammad, sama doom bi waxuma ne duma ko ñàkk de, parce que Yàlla moo yor bakkan doomu aadama, mais da ngeen dégg la leen. Guddi googu Touré bàyyi ma fa, sama avocat mi ngi taxaw, dem jëli commandant, commandant ñëw gaare otom ne naa wàccee xale bi. Sama jëkkër yi ngi taxaw, médecin yaa ngi taxaw, commandant ngi taxaw, kuma enquêteur baa ngi taxaw. Maag ñoom ba 23 heures, ma taxaw rek, sama doom bi lekkul, xiif trop. Ñu ne ma naa wàccee xale bi, mën leen du wàcc. Mu gërëbal ma ne ma naa wàccee xale bi, mën a du wàcc xale bi, bu ngeen may tëj da ngeen may tëjaale ak moom, parce que xale bi sama biir bi la war a nekk nii, daa génn rek mais heure am jotagul. Commandant dem na waa garaawul. Léegi mu dem, bu mu demee ànd ak enquêteur bi, ñu indi ñaari ponkal, quatre personnes, quatre personnes yoo xam ne nii ñaaran ci suuf, ñaaran ci kaw. Salle bu may kangouré, salle bu mag la woon boo xam ne am na ko fa am doom ñetti doom, am na ko fa am doom benn pël bu ñeenti doom, am na keneen ku fa nekk ak man maa nekk ci digg ba.
Dakar Matin.
Ñun quatre personnes ñu ngi ci salle bi, kenn ku ne ak sa lal. Ñu dem yebal ñaari ponkal naka ñu ne ko suy wàccee xale bi rek na ngeen ko jël. Papa Alé, guddi googu sonn naa, su may sawi damay toog jonkal te xale bi nee nañ du dugg ci duus. 3 fan ñu teg ma coono boobu, 3 fan Yàlla ñu teg ma coono boobu. Damay tëdd ba guddi war a nelaw, mu wàccee xale bi foo ne dem nañ, damay toog rek ñu dend ak man okk ma ne ma ñi ngi ñëw tiim la. Damay xool gis leen ci porte bi ñu taxaw pour luñ ma këfee yóbbu bàyyi fa xale ba. Pape Alé, lii lu ma gën a ba 3 fan Yàlla yu mat ñu may xaar, su ma na bëreet ñu ne bëreet.
Su may lekk dañuy taxaw timb, sanguwuma 3 fan, dewuma douche pour mën a dem cabinet. Mais bàyyi naa lépp ak Yàlla suñu borom, bàyyi naa lépp ak Yàlla suñu borom. Lii laa amoon li ma wax Sénégalais yi pour ñu déglu ko bu baax. Li ma dund, lii laa dund.
Que Ndeye Khady, dëgg la ne am na ñoo xam ne dañ la doon proposer xaalis pour nga changer version?
Barke Seydina Muhammad, ku ma njëkk a woo WhatsApp la ma woo, ay chiffres yoo xam ne numéro boo xam ne xaw ma numéro Sénégal la, xaw ma numéro Europe. Bi ma woowee na ma 15 millions nga changé version, ma ne ko munul nekk. Numéro ba dama xool gistu ma, xaw ma fu mu jaar. Deuxième fois bi maa ngi ko capturé moom, bu moom bettu ma, inconnu lañ ma woo, ma capturé ko, mi ngi nii sama téléphone. Ko 40 millions la wax. Ma ne du ma changé de, parce que booy changé kon fenkat ngay doon, parce que man li ma wax du lu ma loo xam ne dama ko inventé. Man li ma wax loolu laa gis te loolu moo am, loolu moo am. Mais bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla suñu borom, dénk naa sama bopp tamit Yàlla suñu borom. Lu am rek ma xam ne Yàlla la. Pape Alé, lii laa amoon li ma la expliquer pour Sénégalais yi dégg ko, xam man lii laa dund.
Ndeye Khady, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, jërëjëf.
Merci beaucoup, Pape Alé.
Dakar Matin.
Duma ci def benn commentaire, ku nekk noo ko déggee, noo ko gisee. Di ñaanal ñëpp un bon week-end, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen dig daje ci beneen live buñ fas yéene.